Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Ji dañuy bay ceeb bu bari ca Waalo, yor ay machine, yor ay employé, di bay ceeb bu bare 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 ca Waalo. Donc jigéenu jàmbaar yooyu noonu baax na ndax nday ndax ñi leen di sagal. Xam nga, di sagal, di leen di wane ni que am nañ ay jigéen ñoo xamante ne vraiment mën nañ li ñuy def, yàgg takk seen sër lañu. Donc ma ñëwaat tuuti si góor ñi rek pour yedd leen encore.
Non, déet, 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 xam nga nag émission bi.
Omaro.
Mandak d'amour. Non, dañu ne spécial plateau sargal jigéen. Yoonu góor ñi newu fi. Déedéet, dimbali ma rek, discours bi daal.
Si sargal bi lay ñëw.
Nan ko tàmbalee ci jigéen ñi, Yemale ko ci jigéen ñi.
Dama bëgg a déglu ma rek. Dama bëgg
Tàmm nga fu nu ne jigéen ñi nga déclaré guerre, góor ñi yàq seen der.
Ay Ñàkk bañ a tudd góor ñi, ndax bu doon jigéen ñi kese la doo toog fii.
Jaru ko. Jaru ko de.
Yow loo doon kon?
Ndax yàqu ma seen der de.
Yow lan nga Looy def ci biir jigéen ñi? Waxal ba mu neex la kat.
Man genre Omaro ñoo tax sax may wax. Su ma nee si góor ñi laa ñëw tuuti, dama bëgg juste rek ñuy toppatoo seen ay jabar.
Muy sama ndey.
Yaa ngi dégg, parce que jigéen mooy lépp.
Foo jaar
Waaw.
Jigéen mooy togg, jigéen mooy yàq, jigéen mooy raxas, jigéen mooy bale, mooy fomp, mooy toppatoo kër, mooy defar.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ah, góor nag te boole ci di liggéey.
Waaw, boole ci di liggéey.
Fi dëkk kër yi du neex de.
Si ba tey góor ñi xëy na ñoom Yàlla moo leen dooleel loolu, mais jigéen la Yàlla gën a suturaal. Pour revenir si lu Omaro di ñëw di wax léegi.
Bul fàtte Yàllaatee fi jigéen ñi ko waxi di.
Gis nga.
Mooy wasin bi.
Mooy wasin bi.
Waaw, Yàlla.
Bot bi loolu yëpp Bella wax na ko sànq.
Ay yaay.
Omaro, dafa am si ay góor ñoo xamante, waxuma ñëpp de, du ma globaliser parce que ñëpp bonuñu. Foo fekk ku baax am na ko bon, foo fekk ku bon am na ko baax. Dafa si am ay góor ñoo xam dañuy mën a fitnaal jigéen, mën a mettital jigéen.
Kii nag tey attaqué na leen guerre.
Omaro lay cuqu.
Ndax xam nga
Waaw, bu ko kenn jàpp na pour yow Omaro tey kat yaa ma wax ci nee na.
Dama lay ñaan.
Waaw.
Bella, ngeen baal ma, mais Kati kim amal problème personnel.
Góor la.
Na ko tuubal.
Góor la.
Non, na ko góor la, mais na ko tuubal, na baalu ak Kati, parce que Kati bégul. Ah, Kati bégul. Kati fu mu duggee ci waxtaan ñu wax waxi góor ak jigéen.
Yow yaa Yaa ngi rey mère bi yow.
Baay Faal yi dal. Yat yi dal.
Non, elle se défend.
Mbolde yi dal, gurde yi dal.
Elle se défend, elle se défend.
Ki ko tooñ nag xam na boppam. Ñu ngi koy seetaan, na ko tuubal na Kati bégul.
Waaw.
Wallaahi azim, ama benn problème ak benn góor.
Continuer li nga fi nga nekkoon baax na.
Fi ma nekkoon dafa baax yaay.
Sama yaay nee na nga engagé góor ñi.
Gis nga genre Omaro yi dañuy yàq xel te sénégalais ah nga baal ma rek si wax ji, genre sénégalais yu mel ni Omaro
Yaay yaa koy Yaay yaa koy dugal loolu.
Non, yeggale.
dañuy gaaw a yàq xel nit ñi.
Ay ca kon.
Maman, jox ko yóbbante bi mu yóbbu.
Maman, dama lay yóbbante dara.
Oui.
Maman, il faut que ma leeral ko. Sëy naa ba tas, macha Allah.
On dirait pas.
Yàlla moo koy tudd, tas Yàlla moo koy tudd. Sama jëkkër musuma joteeg moom dara, musuma joteeg moom benn wax ju ñaaw.
Maanaam da ngay leeral Omaro wax daal.
Damay leeral li Omaro wax parce que damay bañ xel yi jaxasoo wala xel yi ñaaw wala ñi ñi yaakaar ni moom def.
Mais
Omaro, bàyyi jàmbur waaye.
Am na ku mere kii.
Yow de doon
Non, eh, bàyyi ko, bàyyi jàmbur. Léegi yaay booy, yaay booy, Kati, li ma wax ni dëgg la, waaye Omaro na ko may jàmmam. Kati, yaa ngi duggoon fu am solo. Mooy maanaam jigéen yàgg na travailler la terre. Jigéen yàgg na dundal. Ndax actuellement ñu ngi woo sax jeunesse bi ngir ñu mën a retourner ci champs yi, mën a sukkali li nga xamante ne mooy mbirum agriculture. Kon ba tey jigéen ñi tàmbale woon nañ ko.
Ba tey jigéen ñi tàmbale woon nañ ko, mais man instant bi sama allure dafa xaw a damm ndaak parce que Omaro ma
Waaw, kon bàyyi ma def benn tour de table, yaay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.